Dal leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay. Le Soleil quotidien la ñu koy doore, mi xëy di waxaat ci ngan gi ilimaani jëriñ ji Ousmane Sonko amal ci réew bu Guinée, di jàkkaarloo ak ki nga xam te moom moo di njiitu réew bu Guinée di général Mamady Doumbouya, ci waxtaan wu yaatoo yaatu, waaye itam janoo ak way taskatu xabaar yi. Foofee la ilimaani jëriñ ji Ousmane Sonko yëkkatee ay kàddu di wax ak ñi nga xam te ñoo di doomi Guinée yi nekk ci réewum Sénégal, ne leen fi ngeen nekk ci Sénégal, yéen a ngi ci seenub dëkk. Waaye itam lu jëm ci wàllum gaz, bauxite, université, loolee lépp bokk na ci li nga xam te ilimaani jëriñ ji Ousmane Sonko waxtaane na ko ak kilifay réew bu Guinée. Délégation ba ñu fa bàyyi ko la ñu wutale fa nga xam te moom moo di Freetown, di beneen dëkk boo xam te fas yéene nañu faa dem foofee ca Sierra Leone, ngir nag daal di àggale tukkib koom-koom bi nga xam te ni ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko mu ngi koy amal jamono jile ci yenn dendi Afrique yi. Réew mi quotidien ci moom la mbir la dikkaat, mu ne visite en Côte d'Ivoire, Guinée Conakry et Sierra Leone, la stratégie africaine du premier ministre Ousmane Sonko. Ki nga xam te ne nii moom moo di ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko, fi mu toll ni bëgg-bëggam mooy rataxal diggante Sénégal ak yeneen réew yi Afrique yi, waaye tamit gën a ñoŋal lu jëm ci wàllum jokkalante ci wàllum koom. Noonee la ko journal bi di Réew mi quotidien daal di xam ne. Yor Yor quotidien dikkaat ci moomu leen mbir ba léegi, mu ne coopération sénégalais guinéenne, premier ministre Ousmane Sonko mu ne nag mettre les peuples au cœur des relations bilatérales, maanaam fexe ba lépp lu jëm ci wàllum jokkalante gi diggante réewum Sénégal ak réewum Guinée, ñii di askan wi ñu teg leen ca xol ba. Loolu moo nekk bëgg-bëggam. Mu ngi ko wax ni ki démb gannaaw ba nga xam te ni mu ngay janoo ak ay kilifa réewum Guinée, waaye tam di janee ak way taskatu xabaar yi. Moom boobee la daal di yëkkati yooyu lay kàddu, ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko. Libération quotidien xëy dikkaat ci meneenu mbir, mu ne ki nga xam te ni moom moo di Alioune Kandji, ñu gën koo xam ci Major Kandji, moom nag daal dina amuk afiya gannaaw ba nga xam te ni dafa daal di joxe benn garantie, ab oto Mercedes moom la daal di consigné ngir nag ñu daal di koy placer sous contrôle judiciaire. Yëral journal bi di Libération quotidien dikkaat na ci mbiri Major Kandji ca na mu gën a yaatoo. Beneenub journal bu xëy dikkaat ci meneenum mbir bu ñeel li tamit li nga xam te moo nekk coowal Major Kandji ak la nga xam te moom la ñu koy toppee jamono jile, di journal bi nga xam te ni moom moo di Source A. Source A daal di xëy titré ni Major Kandji gage une voiture, maanaam benn woto moom la Major Kandji joxe ngir daal di am li nga xam te moom moo nekk liberté provisoire. Noonee la ko Source A daal di xam ne. Mu ne nag moom ngir mu daal di am liberté provisoire ci jano bi nga xam te mu ngi ko doon am ak juge d'instruction bu premier cabinet bu Kaolack, moom gendarme bi nga xam te dafa nekk à la retraite jamono jile, ab woto boo xam te ni mënees na xayma ak njëgam ci 13 million moom la daal di jox ñi nga xam te ñoom ñoo di àttekat yi ngir nag ñu daal di ko mayuk afiya. Noonee la ko journal bi di Source A daal di xam ne. Ci meneenum mbir, L'Observateur yéenikaay nañu rapport 2024 de la CENTIF, kër gi nga xam te ni mooy saytu lépp lu jëm ci ay xabaar ci wàllum koom-koom, ñoom nag daal dinañuy bëral li nga xam te moo nekk seenu rapport. Mu ne les déclarations de transactions en espèces sont passées de 16 milliards 993 millions 410 mille francs CFA à 42 milliards 735 millions 186 francs CFA. Noonee la ko journal bi L'Observateur yéeni kaay daal di xam ne lépp loo xam te ni jëm na ci wàllum transaction financière, wàllum jokkalante xaalis ci xobet xobet, loolee daanaka dafa yokk. Loolee la ko rapport bu CENTIF 2024 daal di xam ne. Waaye tamit lu jëm ci wàllum guerre ak trafic d'influence portant sur 1 milliard 500 millions de francs CFA, loolu tamit bind nañ ko ci biir rapport CENTIF bu bees bi. Association de malfaiteurs, maanaam mbooloo di def ay ñaawteef, loolu tamit gis nañ ko ci biir rapport bu yees bi. Mu ne nag luy tolloog 776 milliards 189 millions 900 893 francs CFA, loolu tamit bokk na ci li nga xam te ni àttekat yi nekk ci googule ko kuréel daal di nañu koy gis. Noonee la ko journal bii di L'Observateur yéene kaay daal di xamle. L'As quotidien moom tamit ci mbir moomule la dikkaat, mu ne blanchiment de capitaux, détournement de deniers, les effrayantes révélations de la CENTIF. Ñi nga xam te ñoom ñoo di waa CENTIF daal, daanaka ay mbir yu xaw a xupp lool la ñu daal di gis ci seen rapport bi nga xam te ni publier nañ ko jamono ji la. Ndax nag lépp loo xam te jëm na ci wàllum ger wala tamit luubal alal ju lewut, loolee lépp enquête kat yi daal dinañu ci dikkaat, daal di koy bëral ci rapport bi nga xam te daal dinañu koy publier ni ki démb, mu nekk rapport CENTIF 2024. Yëral journal bii di L'As quotidien. Beneen journal dikkaat ci meneenu mbir di Le Point quotidien, muy wax ci li nga xam te ni moo ñeel presse sénégalaise, alerte lancée aux autorités, maanaam fi mu toll ñi nga xam te ñoo nekk ci biir secteur bi, ñoom ñooy sàkku ci kilifa yi nag ñu gestuwaat li nga xam te moo nekk secteur de la presse. Le cri d'alarme de Ibrahima Lissa Faye. Ki nga xam te ni moom moo di Ibrahima Lissa Faye dafa daal di bind benn bataaxal bu amul kubéer.
Kii di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ne nag crise bi nga xam te ni moom moo daal ci presse sénégalaise bi fi mu toll ni mu ngay jéggi dayoo nag, te faaw ñi nga xam te ne ni ñoom ñoo di kilifa yi ñu daal di leen gëstoo, ndax presse bokk na ci li nga xam te moom mooy taawu démocratie dëkk. Mu ne nag situation boobee moo tax ki nga xam te moom moo di président de l'association des éditeurs et professionnels de la presse en ligne Appel di Ibrahima Lissa Faye daal di bind bataaxal ba nga xam te ni yónnee na ko ki nga xam te ni moom moo di premier ministre ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñëral journal bi di Le Point yéenekaay. Source A moom itamit ci mbir moomule la dikkaat. Mu ne nag ki nga xam te ni daal moo di Ibrahima Lissa Faye crève l'abcès, bënn na tab, ndax nag daal dinay bind benn lettre boo xam te ni amul kubéer, jagleel ko kii di président de la République, waaye tamit ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko ak président bopp Assemblée nationale, ngir nag ñoom itam ñu daal di gestu li nga xam te ni moom moo di presse sénégalaise ak mbir yañu ci nemmeeku jamono jile. La mu ci bëgg nag moom mooy mu daal di amu ko coppeeku. Noonu la ko journal bi daal di xamle. Mbokk yi, mu nekkoon li gënoon a fës ci yéenekaay, ñu doon leen ko dëgtal, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf. Mously Immo, votre solution pour l'immobilier au Sénégal, di leen gunge ci lu jëm ci wàllum conseil pratique, naka ngeen di def ba xam lépp lu ñeel wàllum tabax ci biir réew mi, na lan ngeen ci mën a xam, yan démarche ngeen war a def, naka ngeen ko war a tàmbalee, fan ngeen war a jaar ba seen projet immobilier antu ci biir réew mi. Dem leen gaaw ci seen chaîne YouTube Mously Immo, di ngeen fa fekk bépp xabaar boo xam te ni ñeel na wàllum immobilier ci biir réewum Sénégal. Di chaîne YouTube bi nga xam te ni ci wàllum immobilier rek lañu ko jagleel, di ci waxtaan ak yéen. Ay experts ñoo fa nekk ngir gunge leen ci lépp loo xam te ñeel na wàllum tabax ci biir réewum Sénégal. Chaîne YouTube bi tudd Mously Immo moo leen koy jagleel. Ngir am ci lu leen gën a leer, man ngeen woote gaaw ci 00 221 77 887 25 13. Mously Immo ñoom ñoo leen di gunge, moo xam ngeen nekk ci biir réew mi wala ca bitim réew, kenn dootu leen nax ci lu jëm ci wàllum immobilier. Danañ leen ci jox lépp lu ngeen ci bëgg ci ay xabaar, wante itam teg leen ci yoon yu baax ngeen am ci conseil yu mucc ayib. Daw leen gaaw ngeen abonné ci chaîne YouTube bu Mously Immo, wala ngeen woo leen ci numéro yooyu le ngir lépp loo xam te ñeel na ay xabaar ci wàllum tabax ci biir réewum Sénégal, di projet immobilier, mu yomb lool ci yéen, wante itam di leen ci gunge ak ay experts yu xarala lool ci domaine boobule. Benn adresse képp la, di chaîne YouTube bu Mously Immo, wala ngeen woo leen ci seen numéro téléphone di 00 221 77 887 25 13. Moo xam ngeen nekk ci Sénégal wala ca tugal, kenn dootu leen nax ci wàllum immobilier wala ñu di leen ci jox ay xabaar yu dëgguwul, ndax Mously Immo mu ngi fi. BD Consulting di yëngatu ci wàllum matériel solaire haut de gamme, ñoo leen di gunge ci lu jëm ci wàllum conseil wala itam di leen jaay lépp lu jëm ci wàllum matériel solaire photovoltaïque. BD Consulting, bu fekkente ni da ngeen a bëgg a tàggalikoo ak ay facture courant yu cher, moo xam ci seen i dëkkuwaay, ci seen i kër wala ci seen i tool wala ci yenn i béréb yu ngeen di yëngatoo te bëgg fa installer lu jëm ci wàllum matériel solaire, ñi nga xam te ñoo di waa BD Consulting danañ leen ci gunge. Am nañ ay produits yu bëri yu ci demee ni ay produits et services, lu ci demee ni ay micro onduleur 1600 watts, ay panneaux solaires 410 watts, ay micro onduleur 800 watts. Loolee lépp mën ngeen ko am fi nga xam te moom moo di ca BD Consulting. Ay onduleur turbo énergie et des séries hybrides intelligent 48 volts, ci lu ci demee ni 50 kilowatts monophasé, 5 kilowatts monophasé, 6 kilowatts monophasé, 10 kilowatts triphasé. Loolee lépp mën ngeen ko am ci BD Consulting. Waaye itam ay matériel haut de gamme IP 65 wifi, lu ngeen ci bëgg rek mën ngeen ko am ci wàllum conseil, ci wàllum service wala itam ci ay matériel yoo xam te ni nii dafa jëm ci wàllum énergie solaire. Ñi nga xam te ñoo di waa BD Consulting danañ leen ci gunge, jaay leen ci lu ngeen ci bëgg, ci installation bi, ci xelal leen ci lépp loo xam te ni bëgg ngeen ko, moo xam ni ma ko waxee, ci seen i dëkkuwaay, ci seen i tool, ci seen i bérébu liggéeyukaay. Ak BD Consulting, ay facture courant yu cher wala coupure courant jeex na. Dinañ leen ci gunge ci lépp loo xam te ni soxla ngeen ko. BD Consulting mooy solution bi leen di gunge ci lu jëm ci wàllum énergie solaire ci lu àndul ak benn pollution, di courant buy bàyyi ko ci biir jant bi. Woo leen gaaw waa BD Consulting ci numéro yii di 00 221 78 583 20 20 wala ci 00 221 33 958 84 35. Mën ngeen leen bind itam ci bdconsulting.dg@gmail.com wala ngeen fekk leen ci seen adresse ca Mbour Saly, station avenue El Malick Ndiaye. BD Consulting di solution bi leen di gunge ci lu jëm ci wàllum énergie solaire, ngeen tàqalikoo ak courant bu cher wala ay coupure courant foo xam ni fa ngeen nekk, seeni kër, seeni tool, seeni dëkkuwaay, seeni bërëbu liggéeyukaay. BD Consulting daal moo leen di gunge ci lu jëm ci wàllum énergie solaire, matériel solaire haut de gamme ak lépp lu aajo ci mbir moomule.